Ji ñun sage-femme yi dañu futt ba toj, ndax danoo nekk ni diñu agressé ci suñu bërëbu liggéeyukaay. Ñu daal di tey tànn bisu talaatay ndeer, ware ni sage-femme yi nee nañu nan nu rey, waaye du nu nangu ñu dinu sàkku ci suñu liggéeyukaay, du nu nangu ñu dinu xoqatal suñu bërëbu liggéeyukaay, du nu nangu ñu dinu saaga, dinu xas, dinu tuumaal lu nga xamee ni defuñu ko, wala ñuy jël ñoo xamee ni ñun ñoo leen suti garaat di leen teg suñu kaw pour gën noo toroxal ci suñu bërëbu liggéeyukaay yi. Commencé nañu nag di ci wax ba yàgg, ndax agression yi dafa bare ci biir liggéeykaay yi. Sage-femme yu bëri ñu ngi leen di agressé. Ñu ngi ko commencé woon daaw jéeg ca Kolda, benn gendarme bu nga xam ne moo agressé woon ku ñuy wax Aïda, dara mu jëwu si. Après ñu jóge sa Sédhiou, Roqee mi ngi fii ci biir nit ñi, moom tamit kankurang bi muy dem di dem séminaire, ñu convoqué ko, kankurang yi dab ko, dóor ko ay jaasi ba nga xam ne mujj na hôpital. Loolu tamit kenn mujjewul lenn lu dul ay masla. Daaw Fadial ci biir Joal, benn sage-femme la ñu fëgg 4 heures du matin ni ko malade la ñuy indi, mu ubbi, ndekete ku ñëwoon pour jéem kaa sàkku la. Bi mu bañee, mu xeex ak moom, mu jamate ko ba nu yóbbu ko réanimation, opéré ko ndax dafa amoon hémorragie interne. Ñu yaakaar ni jeex na. Toujours dans le Sédhiou, yëf yi di continuer. Ci mois de janvier bi 2022, Jana Malari, ñu fekk sage-femme xaaju guddi muy soogay jóge ci opération, ñu dóor ko ba muy bëgg a dee, ndax xale lu góor bu ñëw ni boppam day metti, mënu ko man sage-femme la, da ngay dem ca infirmier ba mu faj la. Ñu ni ko par la force di nga génn. Mu dugg ci biir këram, ñu dajji këram, dóor ko ba nga xam ne bëtam xaw naa tuuru. Bu mujj bi nag mooy Bambali. Bambali bi nga xamee ni ñun buñ ko waxee suñu xol dafay metti, ndax Sadio Mané mi nga xamee ni moom la Sénégal yëpp di noyyee, di ko bëggee, dëkkam tamit ay xale jóg ci xaaji guddi fekk sage-femme fa mu nekk, ñu door ko ay doj sànni, bëgg dajji këram. Ñu ne nag lii dafa doy, parce que suñu continuer, bakkan dina si tëdd, parce que ñi ma saaña ma woon ca Joal, Yàlla bañ, waaye heure bi fekkoon na mu dee. Te en plus waxuma ko ci nasaraan, moom non seulement daf ci jëlee ay handicap, mais en plus de ça dafa jëlee liggéey, dafa ñàkk liggéeyam, parce que sage-femme la boo xam ne maternité ba ca la mu daan am lan koy fayee. Léegi bi maternité bi tëjee, moom boobu ba léegi mi ngi biir Dakar di taxawaalu, amul liggéey. Boobu ba léegi nag ñu ngi ciy wax. Commencé nañu woon par dire que dañuy def maternité sans sage-femme, mais ñun xam nañu lan mooy suñu place, ñun xam nañu lan lañu war, ñun xam nañ ne bu ñu taxawulee ndeete ndey ak doom dina bëri ci biir réew mi. Moo tax ñu ni maternité sans sage-femme, waaye na sage-femme yëpp dem liggéey, takk brassard rouge. Xale yi mer ba toj ni présidente lii boo ko defee dañuy gën a rey, mais ñu ni ñun tam dañuy alerter. Léegi kenn wuyuwunu, ñu daal di def point de presse le samedi bi 26 février, wax ko presse bi, di leen ci gërëm, ñëpp relayer ko, mais ba tey autorités yi waxuñu. Tey ni ñu def marche bi pour ñu gën a alerter président de la République, ministre de la Santé, mais autorités yi ci biir dëkk yëpp, ñu wax ni sage-femme yan leen fa yebal ay jigéen ñi kese lañu, ay jigéen yu amul doole lañu, ay jigéen yoo xam ne dinañ toog at duñu am salaire, ñu nekk fa pour xeex ndey te ndey ak doom. Ñoom dañu am obligation aar leen, dañu am obligation jàppale leen. Léegi nag si rien n'est fait, fas nañu yéene def maternité sans sage-femme boo xamee ni kenn du xëy. Te ku nekk xam na ni 2 waxtu rek bu nu toogee ay complications obstétricales am, bu sage-femme taxawulee, bakkan yu bëri mën naa tëdd ci ndey ak doom. Léegi nag ñun li di laaj moom laa wax si wolof, dama ni aar kaaraange la ñu bëgg. Danoo bëgg sécurité boo xam ni fépp fu ñuy liggéeyee, ndax guddi la ñuy liggéey di ci bëre, ndax dañuy nekk ci àll boo xam ne benn sage-femme dong moo fay nekk si jigéenu fonctionnaire wala jigéen boo xam ni réew mee ko fa yebal. Donc kooku buñ ko sécuriser wul, lan lay mën a liggéeyee? Te nag du ñu toog fii nag ba nu rey nu wala ñu violé sage-femme, yàqate ko ba mu bon, ñu soogay wax. Pare nañu nag tey jii comme talaatay ndeer na jigéen ñi jóge woon xeex pour que sécurité bi sage-femme yi am ko. Sécurité rek la ñu soxla, sécurité rek la ñu soxla, kaaraange rek la ñu bëgg.